عن الوسم. مجيب المجاب المرتدى الملك الهدى. مذيع ومعكوس إلى القرب والعجم. مليء جلالنا دجانا مهللا. مليء ومعصوم من الناس والوهم.
Demee ci liggéey bi di ko jàpp, ñu siy nab nabi di leen xamante maam ñu ne ci kanam tamit, comme la ma waxoon ci njàlbéen gi, du mageel, du xam-xam, duy at, waaye nag ab liggéey moo mënta ñàkk mu doxi nii. Waaye buñ si bëggee ñëw ci ak leeral, ginnaaw buñ santee mboolem dongab sëriñ bi ci positif bi nga xam mooy li weesu ci liggéey yi, muy si njub gi ak si njàmbaar gi ak ci taxawu kër gi ak nangoo jëf-jëf joo xam maam kenn du ko nattable. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax. Bu loolu jàllee ak soppee tamit ñi nga xam ñoo àndal sëriñ bi ñëpp daal, ñu ngi leen di jaajëfal. Su loolu jàllee tamit, liggéey bi li nga xam moo ñu tënk, ñu di si nab nay di ko dajale, muy kóllëre goo xamante si nii ginnaaw bu ñu sëriñ bi defaree yar ñu tamit, ñu di ko sàmm suñu diggante ak moom. Ndax kóllëre sàmm ko lu am solo la. Ndax buñ waxee kóllëre muy buñ xoolee yonente Yàlla Nooxin ak digganteem jaan ak jiit, ku ne xam na ne jaan ak jiit du fett nit wala mu matt nit. Ndax bi mu duggee ca gaalam ga, jiit ak jaan dafa fasante yonente Yàlla Noox kóllëre, ni ko fasante naa kóllëre goo xamante si nii képp ku ma tudd du ma la matt. Ba fi ne naaf boo mën a nekk ak lu métti métti, boo nee Nooxin wala nga ne Noox wala salaamu ala Nooxin ba aaya ba jeex, jiit du la fett, jaan du la matt. Kon loolu kóllëre goo xamante si nii noonu ñu jaan ak jiit mel, ñun tam war noo mel noonu. Bi si des moom itam ñu war am suturaan suñu biir goo xamante si dafa war a mat sëkk. Ndax ku ne xamee sama sutura, boo gisee ñu naan mel ne xaj ak muus, ñàkk sutura moo ko waral. Koo sàgg suturaam, sa digganteeg moom mën naa am ay xat-xat ak i jafe-jafe. Ndax ku ne xam na ne gaalu yonent Yàlla Nuux ga dañ si doon aaye ñu si sëy, xaj sëy ca, muus boole ko, kalaame gam ko kalaame, Nuux njëkk ko moo jax diggante xaj ak muus ba duñ jaarob taal. Kon nan gën a suturaante bu baax a baax. Loolu ñu ngi koy dolli. Bi nga xam moo des tamit mooy liggéey bi ko sëñ Saliou bii, nos bi nga xam si la war a tënku nekk ci, feek jaaruñu si njàngaleem sëriñ bi, liñ bëgg duñ ko am mukk, wa ilaa buñ koy am tamit si ay coono lay nekk. Nos boobu ñu ngi ci soññee kenn ku si tënku si nekk ci, muy toppante. Ndax li ñuy wax ni doo ngay sañ-sañ, sañ-sañ baax na, waaye nag léeg-léeg nga jëfandikoo noo xamante si nii mën na andi ay conséquences yoo xam da lay sonal. Nañ dox ci ak nite, ndax sëriñ bi ku ne xam nañ ci nite la nekkoon, si ak nite la ñu yar. Waaye buñ bëggee doxee sañ-sañ wala lu ma neex def, lu ma bëgg def, loola mën naa andi xat-xat ak ay jafe-jafe. Kon nañ tënku si yoonu siraatal mustaqim, tënku ci li nga xam moo di njàngaleem sëriñ bi, bëggante, soppante, wóolante, fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci batale yi nga xam ne moom la ñu bàyyee. Loolu ñu ngi koy soññee. Li des tam mooy boo gisee fédération bi am ñoo xam ñoo ne ci biiram, ci kanam, ñu tudde leen bureau national. Loolu dafa am loo xam dañ koy teg seen loxo, ñuy ànd ak njaboot gi di leen fi nekkal, ndax ñëpp mënuñoo nekk ndoo ci barab yi. Loolu liñ ci indi ci ay leeral mooy 30,000 lay tàmbale yi nga xam ñu ngi koy laaj daara ju si ne ak mbana. Loolu fa mu jëm na ko ñëpp xam seen bopp si ni mbooleem loo xam ne muy lu jëm ci gasoil Ak dundub dal mag ba nga xam ne maam ñi nga xam bu ñëwee amuñu benn néeg buñ dugg wala amuñu kon fa xam, ñoom lañ koy financé ñu di koy dunde. Ak mbooleem jumtukaay boo xamante si ni buñ ko soxlaa amuñu ko, dana ñëw daw si ñi nga xam ñoo ne ci kanam leen ko laaj. Loola fa la 30 000 dugg. Moo tax ko ñi ngi soññee mbooleem koo xamante si nii yaa ngi dégg suñ kàddu sa jiite ci mbooloo yi, 30 000 ñu ngi koy laaj. Mbana yi ñuy laajteel mooy li ñu si jub mooy doo bëgg sëriñ bi am bagage yoo xamante si nii dongab sëriñ bi wala koo xam ne ngaa yaakaar sëriñ bi si yërmandeem ak matam, soo ñëwee ci kër sëriñ bi fekk bagage boo xam ne danga ko mën a jëfandikoo ko. Moo waral ñuy soññee ci ay bagage yoo xam day jëm si kër gi. Bu loolu jàllee moom itam li nga xam mooy liggéey bi nga xam moo jëm si li ñu war a jub ci ay oto, ku ne xam na ni sëriñ bi moo ko daan sàkku ci Mbaye Touré, dañu ko jox ñu siy dem. Yàlla dogal na moom itam day mel ne jamono bii ñu wax ak yéen amagun si lu leer loo xam ni war na ci mën a sukkandiku ni moo ñu yóbbu. Ba tax na kon day mel ni kenn ku ne si ñun wala jëwriñ ju si ne war ngaa bàyyi xel si fexe ba am oto boo xamante si ni moom mooy yóbbu sa mbooloo delloo si leen. Ndax ku ne xam ne daaw amoon na ay xat-xat yoo xamante si ni ñeneen di ko jàmbat, xañ na nag man naam bokkuma ci man ak sunu waa daara, ndax amoon na oto boo xam ne moo ñu yóbbu moo ñu delloo si. Waaye am na ñoo xam am nañ fa ñaari fan wa ilaa fanaan nañ fa ba ngoon jot, la leen ko yóbbee mooy ñàkk am ay oto. Loolu nag kon bala mu ñoo dalaat ñi nga xam ñoo nekk ci bopp mbooloo yi nan fexe ba gëstu loo xamante si ni maam buñ demee liggéey bu ñu yiwee ñu mën saa jaar daal di dellu ko. Loolu ñu ngi koy fàttali di ko soññee bu baax a baax. Bi des moom itam bala maa dem ci mbirum Lagan biñ ciy dolli di ko fàttali moom itam mooy ku ne xam ne ba ma gisee bu ma junjee ci biir kër sëñ bi mooy suñ mag ñi nga xam ñoo nekkoon ak ñun, di suñuy baay, ñii di suñuy maam, ñii di suñuy nijaay, ñii di suñuy mag, suñ borom dox suñu diggante ñun ak ñoom ak mat ak cër boo xam ne maanaam ñi ngi koy sàkk koo xam mën nga ko jotal, moo xam ne ñun seeni doom lan, seeni rakk lan, bëgg sëñ bi jag rek moo tax ñu ne ci kanam di nab nabi, waaye dugguñu si ngir ak copte, dugguñu si ngir tam bëgg ci loo xam lu bokkul ak li sëñ bëgg la. Loolu na leer seeni bopp, ñoo xam ne ñoom rek lañ fi nekkal, ñoom lañ taxaw. Ma bëgg kon ñun suñu bopp ñu ne ñu gën a takkatoo, yor comportement boo xam ne mag ñi buñ ñëwee ñi mee dugg suñu biir ngir yar bi ak teggini ak mat gi jox goo xam ne da leen ko jox ba ma sëkk. Loolu ñu ngi koy fàttali di ko soññee bu baax a baax. Ndax buñ nee daara tamit, boo gisee ma tudd daara tax ma ci delluwaat mooy njàngaleem sëñ Saliou la. Ku ne xam nañ sëñ Saliou daara yi fukki néeg ak ñaar, mu am fukki jëwriñ ak ñaar, kenn ku ne am sa ndabal bopp dem di tibbi ca waañu mag wa, sa taxul ñu maanaam bokk benn ndab, sa teewul ñu taxul ñu tàqalikoo, ñi ngi ànd benn ba léegi. Loolu am njàngale la mu wér moo xamante si ni buñ ci àndee wala ñu aw ca leen bëgg dinañ ko am bu baax a baax. Bu loolu jàllee am na jëwriñ général boo xam moo doon jiite daara ja, sa teewul moo yilif ñëpp. Sa bi ñuy nekk ci biir daara ji, kiy jàngale xasaayit ñam doon jàngal ñëpp bokkuñu benn daara, kiy jàngale alxuraan ñim doon jàngal ñëpp bokkuñu benn daara, sa teewul amoon nos boo xam ne kenn ku ne boo xëyee da nga xam fa nga jëm. Kon loolu ku ne xam ne xekk ma la boo xam ne buñ ci sukkandikoo leen bëgg des na ko am. Sëriñ bi tam daa bëri ay daara, Mawaahibu daara la, Jannatul Mahwa daara la, Touba Njaareem daara la, faneen ak faneen daara la. Sa kenn ku ne fi nga mën a liggéey la sëriñ bi bëri na. Kenn ku ne boo xamul fa nga wàcc tamit sañ ngaa dugg koñ ba nga dëkk nga bokk fa di adhéré wu foofa, ñu di koy natt, mu mel ni section Mawaahibu, section Mbal, section Jannatul Mahwa, section faneen ak faneen ak faneen. Waaye jëmmi daara yi ñu gën ci insister, farlu ci taxaw ci bu baax a baax, mooy tax liggéey bi ñu bëgg mën a am. Ku ne xam na ne ñun suñu liggéey bokk na ci organisation bu mat boo xam ne maam war na may dimbalante di jariñante suñu biir. Loolu nag mënta am lu dul ba danoo tënku si njàngaleem sëriñ ba nga xam ne bu ñu dara gaaree daara ju ne bu na laajee 100 000 bu sa lépp dajee nga joxe ko dana yomb. Su boobaa mën na am entreprise, am société yoo xam maam day nekk ci moomeelu sëriñ bi ñu si liggéey di si jëriñu. Loolu nag jot na jamono bi ñu toll ubbi suñu xel, boole suñu bopp, jegale suñu bopp ne ba li nga xam moom lañ bëgg ci kër sëñ bi ñu bokk taxaw. Loolu ñu ngi koy soññee di ko fàttali. Bi des nag muy oto yi nga xam dañ koo laajoon, sëñ Modou Mbacke dana ko laaj ndax versement bi am na ci 10 000 yi. Nit ñi amoon nañ pas-pas bi ak yéene ji, kenn ku ne ba nga bindu la doon sa yéene mooy fas yéene maanaam bu sëñ bi bëggee nga jox ko 10 000, moom la ku ne yéene woon. Waaye jamono moo toll foo xam li nga yéene di ko bëgg mën naam doo ko mën a ni. Waaye maa ngi jàpp ne ba fii ñu wax ak yéen mën naam bala ñoo dem xel koom ña bind woon ñëpp des na ko joxe, ndax feeñ na fi ñu toll fii ñu toog nii. Waaye kon li nga xam maanaam ña bind woon moom matoon na 28 nit yoo xam ne ku ne neewoon nga bind ma dinaa joxe 10 000. Waaye xañ na yéene ji mi ngi, waaye mën gi moo ak seegul, waaye jombul nag naam ñaar joxe nan wala kenn joxe nan wa ilaa am na ñoo xam tàmbale matalagun. Kon loolu ñu ngi koy fàttalee di ko soññee, di ñaan Yàlla mi nga xam moo yor ndimbal sa yor xéewal mu dimbali ko, dimbali ñu ba liñ bëgg sa yéene ko ñu mën koo def ci liggéey sëñ bi ci
Ngir boole ñépp faj aajo yépp li andi xel koom. Ku bëgg a dëkk tey jii ci ay mbég tekkee ci ëllëg na wuy ji xel koom. Ku bëgg a doon ñay làq ndam ak way ba faw nay xëy liggéey ci xel koom.